الأوساها
وعبدا له بكم وأودعت روحي ونفسي ما فعلي.
له دار نياتي
وعلمي وخدماتي وروحي وجسماني.
في جملة الخلق ما يقدر من ناجيت جل ومن وكرمني تكريم هاد وكل من البريئة رحمن لجميع الخلق رحمة من يغني عن سر من القرآن والقرآن محمد المصطفى عن كل ما ساد والترقى يا مالك الملك يا من جل عن قوانين ارحم جميع الورى يا هاديا لنا. ما قد القلب من
الحمد لله البديع الأكرم وصلاته أبدا على الماء الكريم. المصطفى بار الندى ليس الهدى أهدي صلاة ما زال من محكم. هذا النبي المنتقى ما لم يكن لمفضل عند الحكيم الحكم. مد البديع.
كما سقى وتسرمدا لسوى النبي من
Ah, yéen ñoo da nga wàcc su la ñii waaw wàccal.
في سرمد لم يلوه كيد الخبير المهم. دوا سقى وتسرمدا لسوى النبي من مات يفهم فؤادي يفهمي. هدي النبي يا الهدى جميعه وسجاد المختار مجلة الكامي. هدي النبي يا الهدى جميعه وسجاد المختار مجلة الكامي.
Rek waaw, topp ci sa ginnaaw te di la ñaanal te nga yàgg fi te wér. Waaw, loolu daal lañuy, loolu rek la ñuy def. Ñu ngi biral daal sunu cant moom bu baax a baax a baax, ak fas yéene sax ci ak njub rek. Waaw, baax na, jërëjëf. Waaw, alhamdulilah.
Waaw, baax na. Kon lépp cant rek lay doon. Ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax ci taxawaay bi, di am mbégte bu baax ci jëf ji, di ñaan nag maa borom yokk kattan yi ak man gi ba lu ngeen def ren lu ma déwénee ñu mën di ko ëpp, ndax bis bi day bisum ñëpp. Ndax fii ne nii nii nga def nii noonu la waa dëkk bépp def. Boo gisee màggal gi méttiwut ci kenn, loolu la kenn ku ne ma nga lay sa yéene yaa ngi koy def. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek, di ñaan ñu yàgg koo def te bis bu at mu jot ñu gën koo mën rek. Loolu rek mooy yëf. Suñu xol sedd na guy. Jërë ngeen jëf. Baax na. Tubaarkàlla. Ah, baax na. Nag mën a yóbbu ci wa Dakar. Daañu mën a
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, kon ñu ngi nii ànd ak Serigne Mame Mor Diaw moom Baye Serigne Diaw Mansour. Ginnaaw ba mu jógee ci Serigne Cheikh Diaw xalifa Baye Serigne Diaw Mansour, def ko siyaar bi nga xam ne at mu jot nii lay jógee këram ñëw siyaar ko, andil ko ay bernde. Ñu koy ñaan baax a baax suñu borom yàggal ko fi, tey it lii mu yàgg ko def, mu yàgg ko def. Kon ñi ngi ak sëñ Mamor, xam naa dañ koy dig ay cadre rek. Sëñ Mamor, ñu gis lii nga def muy lu am solo, bis bu màgg gi ñëwee nga jóge sa kër ànd ak ñi nga àndal ñëpp ñëw ci kanam sëñ Cheikh, toog ay xéwal yu mucc ayib jox ko ko. Loolu loo ñu ciy mën di wax?
Waaw, sant Yàlla bu baax rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Lii moom ñun moo ñu war, ndax bis bu ñu xam ne dañ ciy fàttaliku Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, te ñun mboolem luñ xam moom la, war nañ caa góorgóorlu baax, joxe ci ay cant yu rëy. Bis bi nga xam ne tamit dañ ciy fàttalikuwaat Baye Serigne Diaw Mansour, muy ñaari bis yoo xam ne benn bu ci nekk rek ñun jaral nañu ñu yëkkati suñ li ñu am lépp def ko ci. Ñu cay wëlbatikuwaat di ci ñaanal sunu wayjur wa nga xam ne liggéey bi yëpp moom la, muy soxna Soro Touré. Kon bis bi bu dikkee luñ ci deful rek dañ koo amut.
Waaye suñu yéene sax ëpp na fi. Mu koy nan ñaan Yàlla rek ba li ñu yéene lépp ñu mën koo def. Li ñu yéene daal mooy képp koo xam ne nii ne dugg na ci dëkk bi, li ngay lekk ak li ngay naan ñun ñoo koy gàddu ba keroog ngeen di ñibbi. Loolu daal, loolu moom suñu yéene àgg na foofu. Kon nag ñu ngi sant ñëpp te di leen gërëm ci taxawaay yi. Waaw, sëñ Cheikh moom luñ ko defal rek dañ koy jéem a fay, waaye mënuñu koo fay. Waaw, macha Allah.
Waaw, muy lu am solo ndax gis nañ ne soxna maam Soda Touré moom wax ñu koy ñaanal baax suñu borom yokki leeram. Ñun booba ñu ngi ci daara ji jàng, booba gis nañ ne ay laax laa toogu daan ko ñu koy dem màggal kër sëñ ba mu àndoog ay laax di ko andi. Comme tey buñ demee ba bis bi ñëw nii ñu mel ne loolu moo wane ne liggéey la waaju baax, maanaam ni nga xam ne noonu lay doxee. Koy looy wax mbokki taalibe yi nan lañu war a taxawee ci liggéey bi si mel nii, ci maam ni ñu ci war a taxawee ci sellal ko ak ba fexe ni ñu ciy jariñoo?
Waaw, jëf moom sellal rek, ndax inna Allah subhanahu wa taala tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban. Yàlla ko sell la te du nangu lu dul sell. Ginnaaw nag du jël lu dul sell, te li nga jëf du lépp li nga bëgg a jariñoo ca moom lay jëm, loola da nga koy sellal. Sunu waay juróom moo ko daan def, soxna Soda Touré, di ko tàmbalee ci ay café ak ay laaxi soow ak yooyu la ko doon def. Kon suñ dikkee ba ak si fii, ñun te war nañoo gën a yokk Pastef bi bu baax, war nañoo gën koo yokk, war a gën a yokk jëf ji, bu ko defee gën a góorgóorlu bu baax a baax rek. Waaw, loolu daal moom mooy li nga xam ne taxawaay boobu moom lañ am yéene pour def ko. Jërëjëf.
Baax na kon mbokk yi, jërëjëf. Mu nekkoon Serigne Mame Mor Diaw moom Baye Serigne Diaw Mansour ci siyaar bi nga xam ne mi ngi koy baaxoo di defal di def bis ba ci bis yor màggal di ko def ci kanam magam Serigne Cheikh Diaw daan caan ak waaye juróom muy soxna suñu maam Soda Touré. Suñu borom di ñaan baax baax suñu borom yokk ay leeram. Kon ma ngi noonu Serigne Mame Mor Diaw jóge ci Serigne Cheikh ak kàddu yi nga xam ne andi na ko fi. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam incha Allah.